Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Ñu xamee la, ñu xam la ci Sen Petit Gallé. Vraiment 2013 nga fa nekkoon ba léegi yaa ngi fa. Am na ñoo xam ne tamit ñoo la fa jiitu, nekkatuñ fa. Am na ñoo xam ne ñoom ñoo la fa fekk, nekkatuñ fa. Pourquoi nga exister ba tey Sen Petit Gallé?
Waaw, Sen Petit Gallé, parce que Sen Petit Gallé moo ñu yar, moo ñu yar.
Mais am na ñu mu yar ñoo xam ne nekkatuñ fa.
Waa si, parce que ñooñu xëy na dañoo gis liggéey feneen moo tax. Et que tey jii nii boo xoolee école lëmm du nekkul à chaque fois da nga fay continuer di jàng.
Dëgg la.
Tey jii da ngay nekk cycle moyen nga jàng, jékki-jékki dugg étude supérieure.
Cour des grands.
Et que maanaam tey jii nii maanaam ñu ngi fii di góorgóorlu di ñafe durant 8 ans, xam nga 9 ans, ñi def nañ fi 9 ans, ñi def fi 10 ans, et que ñu ngi góorgóorlu ba tey di ñafe ak ñoom. Di ñafe ak Tata Ngoné, mu def si ñun yar bu am solo, et que maanaam ñu ngi fii di góorgóorlu, fas yéene góorgóorlu incha Allah.
Nga nekk Sen Petit Gallé, à chaque fois dañuy dégg ay critiques yu jëm si Sen Petit Gallé. Tey ban boo doon wax ak boo doon yaatal, lan lay doon? Parce que yow yaa fa nekk.
Si, mais critique des fois du ci ñàkk, critique du ci ñàkk, mais na nekk critique bu nga xamante ne nii lii nii méngoo na ak suñu liggéey. Et que tey jii nii duñu d'accord ñu jël yenn wax yi di ko teg ci ñun, parce que ay xale lan, ay jeunes lan, te dañoo nekk si yoon. Et que nit moom bu nekkee ci yoon, boo ko ñaanal rek, bu ko waxal wax lu nga xamante ne taxul ci moom. Te ku ko dégg dina ne ah, kii de lii te defu ko.
Dëgg la.
Et que ñuy ñaan bu baax ñu bàyyi xel ci loolu, parce que ñun ay jeunes lan, ay doomu jàmbur lan. Et que yenuwul maanaa ngay jël yenn wax yi di ko teg ci doomu aadama. Mais nag critique mën du ñàkk, parce que Sénégal lañ nekk. Et que nit boo nekkee ci dara ñëpp bëgg la, loolu xoolaatal sa bopp, parce que yenn critique yi moo lay yokk jom, mais pas critique yi nga xamante ne day génn hors yow li nga nekk.
Dëgg la, mais critique yi ñuy gis yëpp ah si Sen Petit Gallé, ku mel ni tey Jaara, Jeyna, ñoom ñëpp Sen Petit Gallé lañ jugee. Critique bu nekk gis nañ ko si ñoom.
Ah mais ñooñu suñuy sœur lañ, et que tey jii nii li leen di critiquer dañu neex, parce que nekkuñu ay nit yi nga xamante ne nii ay nit yu bon lañ wala dara, nekkuñu ko, parce que tey critique yi ñu leen di critiquer neexuñu, parce que defuñu ko. Mais nag ñi ko nekk loo dund sa vie la.
Defuñu ko comme Zeyna deful dara.
Non, mais loolu moom du ma dugg.
Ah, damay laajte.
Parce que vie Jàmbur la, vie jàmbur la, franchement vie jàmbur la. Mais nag nekkul nit loo gisee ni mu amee noonu nga koy juger noonu.
Mais est-ce que tamit du tey, xam nga tey dañoo nekk ay xale ñëw Sen Petit Gallé, dañoo nekk ay xale, xamuñu dara, xamuñu siiw, xamuñu ñu bëri, ñu bokk Sen Petit Gallé, tey ñu mun leen ràññee si yenn yi, ku leen gis rek day ne kii Sen Petit Gallé la jóge. Est-ce que du encadrement bi bu ñu leen bàyyi? Parce que tey boo nekkee Prince Art da ngay am benn encadrement bu normal. Est-ce que tamit du luñ leen éliminer te amul ku toppaat seen ginnaaw pour teg leen ci yoon, moo tax tey ñuy dugg ci naka sudul noonu quoi?
Amee ah, man de si sama xalaat bu gàtt, je me dis que nit éducation bu ñu xës ba def ci yow, mu nekk ci yow, loolu mi ngi ci yow.
Dëgg la.
Après leneen loo def hors éducation boobu noonu, yaa ko defal sa bopp, parce que nit boo demee ba am benn âge bi, nekkatoo xale bu ndaw.
Da ngay jombal.
Xam nga lu baax, xam nga lu bon. Xam nga loo xamante ne da nga ko jomba defal sa bopp. Man de loolu ci sama xalaat bu gàtt loolu laa jàpp.
Ok.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.